Salaamaaleykum mbokk yi ñuy seetaan, ñu ngi am mbégte ànd ak yéen ci seen entretien exclusif boo xam ne nii ñu ngi ko amalee fii nga xam ne moom mooy Nouakchott, di capitale République islamique bu Mauritanie. Yemook nag ak sunu tànk yi nga xam ne ñu ngi ko doon dox fii di ziar Sarsara édition 2025. Mbokk yi, xam ngeen dem nañ fa ca bërëb bu sell ba ba ñëw. Ñi naan rek sunu borom rek taas ñu ci barke ku tedd ka fa nekkoon, te ñaan yëpp nangu ba ñu delluwaat ci jàmm ak salaam ci réewum Sénégal. Mbokk yi, xam ngeen ne nag fii ngi ñu nekk nag, fan yee ñu génn ci ay bés wala boog ci weer lu ko teg, jafe-jafe yi sénégalais yi nekk fii xam moom mooy ci capitale bi ci Nouakchott, ku nekk dégg na ko. Waaye nag ñu jàpp ñu leeral askan wi ne yemul ci sénégalais yi dong. Doon na mbir moo xam ne dafa yaatu, ndax dogal la bu jugee ci autorités yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci réew mi, ci bépp étranger boo xam ne ni war nga nekk ci li nga xam ne moom mooy bëgg-bëggu réew mi, ci charte yi nga xam ne moom lañ tëral ci ay kayit yoo xam ne képp koo xam ne rek war nga ko mën a am nga yeesal ko. Ni ki bërki démb waxtaan nan ci ba nga xam ne donc ay saafara am nañu njort ne dina am incha allahu rabbi. Waaye mbokk yi, dañu ñëw nag am benn gan spécial boo xam ne ni dañu waxtaan ak moom, mu leeral ñu ci li nga xam ne moom moo fi jotoon am ci ay xew-xew, ndax moom dañ koy bàyyi mu présenté wu. Gannaaw bi ñu la nuyoo, sëriñ Ousmane Ba lay wuyoo, ñu ngi lay nuyu di la ziar, ñu bàyyi la nga présenté wu ak mbokk yi ñuy seetaan.
Waaw jëwriñ, maa ngi lay ziar, maa ngi leen di nuyu, di nuyu waa Sénégal, di nuyu sama mbokk yi nekk fii, les Sénégalais qui vivent en Mauritanie, di leen jox seen wàccuwaay yéen ñëpp. Waaw, man la Ousmane Ba, président association des jeunes ouvriers nekk fii en Mauritanie, macha Allah, depuis en 1996. Ñuy sant Yàlla, lépp lu ñu am rek ñun Mauritanie moo ñu ko jox. Fi la ñu am sunu soxna, yow fi sunu njaboot, di sant Yàlla nag bu baax. Nekk ci communauté sénégalais bi, di dund ci social, di vie ci social, ba waral tax sunu jotaay bi am.
Moo waxalee nekk président association des jeunes ouvriers yu Sénégal wala bokk yi nga xam ne moom moo ñu fi tase, parce que dafa mel ni foofu rek nga ko tënkee wala yeneen ko yaatal ci yeneen xeet wala boog yeneen étranger yi fi daje.
Waaw, xam nga fii Mauritanie, macha Allah, li ñu am ñun néew na diaspora bi du nord bi ñu ko am, parce que malgré que am nañu ambassade, mais ci biir ambassade bi nu am, dañu am lu ñu tudd, lu ñuy wooyee FACSEM. FACSEM boobu dafa nekk benn fédération boo xamante ni dafa fédéré lépp luy mbooleem association ak daayira ak les mouvements des femmes, lépp FACSEM moo ñëw mu bootu leen. Ku nekk am nga association sa koñ. Comme man tey, secteur bi ma nekk entre Lixar ak Premier, ouvrier yi fi nekk, comme que man si entrepreneuriat bâtiment laa nekk, ouvrier yi fi nekk daan am ay problème, ñu xam ni man dégg naa làkk bi, yàgg naa ci dëkk bi, ñu woo ma. Comprends nga? Buñ ma woowee, ma dem commissariat négocier pour loolu jeex. Parfois bu ma tëwee, ma woo le président communauté sénégalais, muy El Hadj Assane Gueye, koo xamante ni macha Allah mooy nit ku baax, nit ku social, koo xamante ni moo jiite mbooleem kuy sénégalais fii si Mauritanie. Mooy maanaam mooy suñu interlocuteur entre ñun ak ambassade. Kooku moom lim fi xam moom, mënuma la wax ni am na beneen sénégalais bu ko fi xam. Social yi mu fi xam, muy tribunal, muy hôpital ak lu mu doon, moo fi jiite sénégalais yi te moo fi jàmbaar ji. Su loolu mosaan am, dama koy woo. Su ma ko woowee mu ñëw, ma expliquer cas bi, ñu dem police arrangé ko mu jeex. Ba un jour mu ni ma: "Yow Ousmane, yéen du ngeen organiser wu, ngeen créer association, ngeen nekk benn bloc, ngeen ñëw FACSEM, ngeen adhéré wu, nga sensibiliser say sénégalais yi nekk fii, ñu am carte séjour, ñu am carte consulaire, ambassade reconnaître leen." Ci noonu la ñuy doxee ba créer association des jeunes ouvriers, macha Allah, muy association boo xamante ni am na plus de 125 membres yoo xamante ni ay jeunes ñoo ci nekk, ay ouvriers ñoo fi nekk, di daan seen doole fii si Mauritanie, di lijjanti lu ñu teral seen wayjur.
Raxuñu leen ci yeneen ñoo xam ne bokku leen nationalité?
Non, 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 ku dul sénégalais bokkoo ci. Waaw, FACSEM ku dul sénégalais bokku ci, que ambassade ku dul sénégalais amoo fa baat, waaw.
Alors association bi ngeen ko taxawalee léegi, néew na ci ñu dem ci benn réew boo xam ne duñ fa nemmeeku ñi nga xam ne ñoom ñoo fa yeewoo ci ay étranger te jàkkoontewul ak ay jafe-jafe, rawatina ci maanaam autorités yi nga xam ne ñoom ñooy yore wàllu kaaraange gi.
Parce que jamono ji dafa changé. Alors yéen bi ngeen ko taxawalee bi léegi, lan ngeen gis ne maanaam moom moo sooxe ba sénégalais yooyu noonu di dund jafe-jafe yooyu?
Waaw, ñoo ngi doon sant Yàlla bu baax. Lu ne fekk nañu fi, mais guddi yu ñu toll nii moom, non, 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 ñoo ngi dund ay jafe-jafe yu métti ba man sax dama xaw a yéeme tuuti, parce que man maay président association bi, yàgg naa lijjanti ay cas, mais mosuma woon yàqal sama liggéey. Léegi jafe-jafe yi tar na ci dëkk bi ba dafa commencé yàq sama liggéey, parce que da ngay yeew 8 heures, déposé say ouvrier, war a liggéey, ñu woo la benn, ñu woo la commissariat, nga bàyyi sa liggéey dem foofu, ñëwagoo di ñibbi si yoon bi ak sa oto ak eggagoo sa chantier, ñu woowaat la nga retourné waat. Kon jafe-jafe yi am na, te jafe-jafe yi du lenn lu dul séjour bi ñuy laaj.
Lan mooy séjour bi?
Séjour dafa nekk loo xamante ni autorité mauritaniens yi dañ koy laaj, te lu am solo la, lu baax si ñun la. Loolu boo ko daggee da lay permettre yow pendant une année, yow ak mauritanien bi lenn rek mooy seen différence, mooy kii mauritanien bi am na sañ-sañu dem voté ji, yow étranger amoo sañ-sañu dem voté ji. Da lay permettre ngay liggéey si entreprise yi comme MCM. Man ba ma fa nekkee, séjour laa yoroon, moo ma fa dugal. Da lay permettre mën nga dem Sénégal di ñëw, devise bi ngeen dagg ba ngeen di ñëw fii yéen, 50 euros yooyu doo ko dagg, te 50 000 la. Loolu yomb na, neex na, te séjour ku ko am ku ne di nga noppalu. Moom la ñu autorité mauritanien yi dañuy laaj, mais ci biir laaj séjour bi dafa am lu ciy laxasu.
Ok, loolu lañ bëgg la mu leer si askanu mi nga xam ne ñoom ñooy yeewoo Sénégal.
Ok sëñ bi, li ciy laxasu bu ma ko doon wax fii du jeex, mais dama koy tënk rek. Bu dee suñu wàllu ñun pare nañu pour dagg séjour. Bu dee wàllu mauritanien yi, autorité mauritanien yi yombaluñ ñu ko pour ñu dagg séjour. Bu dee sunu autorité yi nekk Sénégal essayé wuñu, je pèse bien mes mots, essayé wuñu xam jàmbatu sénégalais yi nekk fii. Kon donc wax naa la ñetti point. Premier point bi mooy sunu autorités yi essayé wuñu xam lan mooy problème mu séjour bi. Beneen bi ci topp mooy autorité mauritanien yi yombaluñ ñu nu ñuy def ba am séjour. Kon point boobu bu nekk dinaa ko décortiquer. Ma ñëw si sunu autorité sénégalais yi. Ñun dañu am ambassade, am sunu carte consulaire. Lu ñu metti dañu war dem ambassade ñu joytu ko fa. Amoon ambassadeur bu fi nekk, muy nit ku baax, muy nit ku baax koo xamante ni sénégalais yëpp ñoo ngi koy jooy. Mu dem, amaat beneen ambassadeur bu ñëw, mu tombeek problème mu carte séjour yi. Mais kii fi ñëw tey, ba mu ñëwee ba léegi recevoirul benn nit.
Ah bon?
Amul benn président association bu mu recevoir. Te ki nu am ñun koo xamante ni moom def nekk na ci dëkk bi plus de 30 ans, muy le président FACSEM, ñu koy wax Alaaji Assane Gueye, jiitu communauté sénégalais bi, miin hôpital yi, miin prison yi, miin Mauritanie, xam luy Mauritanie, am fi ndombal baat bu mag fii si Mauritanie, naar yi xam ko, jox ko cër, muy kilifa jiite sénégalais yi. Yaatoo wa ni mu yaatoo woon ambassade yaatatu fa, niñ ko fa yaataloon ba mu mën a permettre am accès si sénégalais yi, am accès si autorités yi, yaatuwu fa. Parce que bu dee ambassade, lu accordu gouvernement yi deful mënuñu ko appliquer. Mais bu dee Alaaji Assane Gueye am na relation ak naar yi, am relation ak autorité Mauritanie yi, ba lu ñu leen ñaan dañ ko koy may, parce que si yaram la ak tegginam ak cër bi mu jox Mauritaniens yi. Mauritaniens yi tamit, autorités yi nekk ay nit yu baax. Autorités mauritaniens yi ñuy ay nit yu baax, nit yu compréhensif, nit yu gëm ni Sénégal ak Mauritanie ay mbokk lañu. Kooku dama koy wax. Mais man li ma si jaaxal mu metti képp kuy nekk bi fii si Mauritanie mooy ñun dañu am suñu ambassadeur, ba mu ñëwee ba léegi recevoir ñu. For nañu si wéeyu bay, du moom moo def communiqué, dañu for si wéeyu bay ñu ni moom président bi recevoir, président réew mi muy Mohamed Wul Ghazouani wax xeer bi recevoir gu ko pour mu mën a toog gérer.
Mooy diplomatie bu sooxe.
Diplomatie bu sooxe. D'accord nañ ko loolu ba tax mënu recevoir keneen, d'accord nañ ko loolu. Mais Yacine Fall muy kooku mooy sunu président, ñun ñi nga xam te ni ñoo nekk bitim réew, buy si ministre des affaires étrangères, wan nañu fi benn ñàkk kersa ak toroxal ñu toroxal boo xamante ni Mauritanie du respecter étranger yi nekk fii si Mauritanie.
Ci naka la leen ko wone?
Je m'explique. Ñun dañu toog un bon jour, ñu ne ñu ñëw leen suba Ministre des affaires étrangères daf fi ñëw, dañ leen daf ñuy recevoir vers midi. Ce jour là man xëyuma, ma quitté sama kër ay 10 heures. Imagine toi weeru koor ñu toog ambassade 10 heures du matin ba 10 heures du matin ba 5 heures du soir, Yacine Ndiaye di soog a ñëw jóge palais. Te am na délégation bu jóge Nouadhibou, ma leen di nuyu de passage, association yi nekk Nouadhibou, am nañ délégation bu fa jógee mu ñëw, muy sunu góor gu baax, góor gu baax ku mën social, bugguma wax turam ndax émission la. Kooku ñëw, am délégation bu jóge Zouérate, am délégation bu jóge Néma. Néma ak fii rek 1200 kilomètres la, Nouadhibou ak Nouakchott 470 kilomètres la. Ñun gaa yombal nañu Lixaar gi la ñu jógee dem daa taal suñu oto ñëw ba ambassade de Sénégal. Mais Yacine Fall ba mu jógee palais ñëw, daf ñu woon ñàkk kersa ni man awma lu may wax ak yéen. Diomaye daf ma yónni, jox naa ko Xaswaani, man damay dem. Président communauté sénégalais bi muy El Hadj Assane Gueye jóg ni ko Yacine am na lu la bëggoon yóbbante si président. Mu ni man ñëwuma pour déglu leen. Wax ju leer laa wax, si télé laay waxee. Mu ni ñëwuma pour déglu leen. Loolu rafet na, say doomu réew yi nekk si ay jafe-jafe, police dañu ramasse di fekk sénégalais yi ba seen biir kër yi. Ah, nga gis ku woor ngoon jot mu war a dem këram dogu, ñu arrêté oto bi mu yéegoon, ramasse ka. Fan lay dogee? Rosso lay dog jee. Du yéreem, du argent de poche am, du dallam, du daram. Say doomu réew di ko dund ci Mauritanie. Chaque jour que je fais ngay gis bis bi di la romb va et vient, plus de 200 sénégalais ñu leen di refoulé par jour. Yow nga ñëw ci réew mi, occasion la nga defal ñu, gindi ñu, dalal suñu xel, parce que wax ju neex sarax la. Mais nga taxaw ni ma dégluwuma leen devant tout le monde, loolu rafet na.
Est-ce que tamit li ñu ko yónni rek yemu fa nag, Ousmane? Bu fekkente dañ ko ne demal nga gisee ak président bi rek nga ñibbisiwaat sans nga déglu keneen, loolu est-ce que nit mën na ci dara tamit?
Loolu dëgg la, mais bu loolu amoon, bu fekkoon dëgg loolu noonu la fa demee, pourquoi ambassade bu convoqué ñu, ñun président association yi? Pourquoi ñu convoqué ñu de midi jusqu'à 17 heures ci weeru koor, ñuy entrepreneur bâtiment tekki ci dëkk bi, war a liggéey pour teral suñu njaboot, ñu bàyyi ko fa ndax ñu bootu suñu ginnaaw, ndax président association la ñu, suñu bopp taxul ñuy wax. Ñi fi nekk Sénégalais lambda bi fi nekk di souffrir, ñun ñoo tax ñuy wax. Kon pourquoi ñu bind lettre envoyé ko Nouadhibou pour ñoom ñu ñëw si ministre daf ñuy recevoir? Pourquoi?
Te ñun ñëpp ay sénégalais la.
Ma ne la fii lu ñu fi wax sénégalais la, 100% sénégalais la ñu.
Ñoom ñoo jógee Nouadhibou, ñu
Ñoo jógee Nouadhibou, ñuy jógee Zouérate 1200 kilomètres, ñu jógee 470 kilomètres. Su ma xamoon da nga may intervenir tey, dinaa woo kilifa gi jógee Nouadhibou, di nga ko dégg si émission bi.
Alors mais kon da ngay dëggal li sëñ am wax ne leen kon kilifa yi nga xam ne bi mu fi ñëwee tamit weeku leen daal, jox leen cër li mu leen
Sëñ Amidou Mbacke lañ njëkk a ñàkk wekk. Man sëñ Amidou Mbacke, Mbacke bala ay sama koy nuyu, di ko ziar, di ko jox wàcc waayam. Jàmbaar la ci Sénégalais yi, maa ngi koy nuyu bu baax, Mbacke bala ay sa. Moom li mu daj ci Yacine Fall nekk ministre, Yacine Fall daju ko.
Ah bon?
Barki alxuraan, dégg na fi lu ne, wax nañ ko fi lu ne, mais yàllaay dogal. Yàlla moo ni Jomaay mooy falu, yàlla moo ni Jomaay bu faloo Yacine Fall mooy nekk ministre des affaires étrangères. Yàlla moo ko dogal, ñu nangu ko nag, muy ndogalu yàlla. Mais li sëñ Hamidou Mbacke daj, Yacine Fall daju ko. Te ba nu ñëwee ca saal ba, sëñ Hamidou Mbacke la njëkk toroxal. Mënu koo toroxal sax, doon Mbacke Mbacke la, sëñ Tuubaa teral na ko, mais moom la doon jéem a toroxal, mais yàlla du ko toroxal ndax li mu doon. Sëñ Hamidou Mbacke la njëkk jànni, mi ngi may dégg. Kon Yacine Fall li mu ñu defal fii si Mauritanie, ñun ñaawlu nañ ko, parce que amoon na beneen taxawaay bu mu waroon taxawee. Parce que gis naa président Diomaye Faye def discours am, ñëpp ñaawlu ko, ñëpp même ñi nekk Sénégal ñaawlu nañ ko, waaye man du ma ko ñaawlu.
Ndax lan?
Voilà li tax du ma ñaawlu li Diomaye Faye wax. Diomaye Faye basé wul si jafe-jafe askanam, dafa basé wul si li ko autorité mauritanien yi wax ni mooy problème bi. Diomaye ñëw wax si discours boobu. Mais Yacine Fall ba mu fi ñëwee, bu ñu dégloon ñun président association yi, déglu sénégalais yi vivre en Mauritanie, ba ñu déglu autorité mauritanien yi, ba ñu déglu ñeneen ñak ñeneen, dina xam fan mooy metti. Sëñ bi, ñun séjour ba ñu ko dagg.
Ok, foofu noonu laa bëgg ñi ngeen ñi ñëw ci problème mu séjour bi.
Dafa mel ni ba léegi nii dafa maanaam sooxee tamit, wala boog mu am lenteur boo xam ni wala lu xam ne dafa lënt ci biir ba yéen ngeen am ci jafe-jafe.
Wallaahi.
Waaw, dikkal ñu ci jafe-jafe yooyu noonu.
Jafe-jafe yi dinaa fi ñëw. Su ma xamoon da ngay ñëw, ma tegal la ñetti séjour yu ma yor yu jeex ak bu nekk en cours. Ñun ci dëkk bi lañ dëkk, lépp luñ fi bëgg mën nañ ko lijjanti.
Yow am nga séjour?
Am naa séjour, am naa séjour, am ñetti yu jeex. Xam nga kon sama bopp taxul may jooy, mais président association boo ko nekkee moomatoo sa bopp. Du ñu ngi jiite ñëpp ñoo am séjour. Kon yow ki nga jëw am nga séjour rek, kon nga war a tëdd sa kër nelaw, du yoon. Am nga ñoo jiite.
Foofu nga doon moo.
Pour lan ñu fal la?
D'accord.
Pour nga di leen xeexal, pour nga leen yombalal mbir mi ba keroog ñuy min dëkk bi, ku ne dem sa yoon.
D'accord.
Ok.
Donc foofu nga doon waxee kon autorité mauritanienne yombalalu leen.
Autorité Mauritanien yombal lañu ko.
Waaw.
Fi ma koy waxee mooy histoire séjour laa lay wax. Séjour bu ñu koy xool, sénégalais yi nekk Mauritanie en 2000 la ñu commencé laaj kayit. Am benn kayit bu ñu doon laaj bu doon jar wut 1000 ko la woon, commissariat nga ko doon defaree. Am na kayit baa ngi fii, am naa ko. Ñu wut kayit boobu, ñu demaat ay temps ba mu yàgg tuuti, ñu ñëw ni séjour. Mais séjour bu muy njëkk a am, dañ ni dañuy maye séjour. Sénégalais dañuy dem ñu rang, ñu photo leen, ñu jël seen empreinte, nga toog pendant 15 jours, 20 jours, nga ñëw ñu jox la séjour gratis, ngay voyager di ñëw sans dagg devise. Ba neex boobu neex na. Ñu war ko renouveler waat, ñu def si préfecture yi. Jamono yi ñu ko bëggee yombalal, chaque préfecture, mairie boo dem si préfecture yi, da ngay dem fay sa 30 000, ñu daggal la sa séjour. Mu yomboon ñu. Mais bii li tax mu jafe ñu, dañu changer programme. Ñu ni léegi étranger bu war a am séjour, da nga war a am mauritanien bu la garanti. Man mën naa ko am, sama soxna mauritanienne la, samay doom mauritanien lañu, kon mën naa ko am man. Mais sénégalais bi fi ñëw barki Demba Ndiaye, amu fi ndey, amu fi baay, kan moo koy garanti?
Nan lay
Man sama association volontaire wu naa jël samay copain naar yóbbu leen pour ñu dagg séjour. Am na koo xamante ne seen mbokk yi la bokk, sa saara bi la ñëw, këram la wàcc. Mais keroog ba ma àndee sëñ bi maag sama waa ji, ñu dem préfecture, ñu dañ ni mauritanien bi ni ko diw yaa ko garanti, mun leen waaw. Est-ce que xam nga diw mii bu rayee nit te gisuñu ko, yow la ñuy jàpp? Kooku ni man garanti wu ma. Kan mooy garanti diw bu rayee nit ak ndogalu Yàlla ni mu gaawee? Ñu nekk axaru zaman, kan moo koy garanti? Loolu may séjour la. Ba pare ñu ni sénégalais ba fiy soog a ñëw day am contrat de travail. Ñaata sénégalais ñoo fi nekk di def marchand ambulant? Foo jëlee contrat?
Muy dox.
Muy dox. Foo jëlee contrat? Yooyu yëpp Yacine Fall moo ñu yóbbee musiba bi, parce que bu ñu déglu woon ñu wax luy ñuul ci soow mi, Jomaay du waxee nii. Mais yëpp déglu ko, dafa taxaw nañu carrément dégluwuma leen, ñëw ma fi pour déglu leen. Xoolal boobu arrogant.
Waaw, d'accord, loolu moom lu doy waar la. Su dee ni ministre bi moo ko waxee noonu.
Ci koo xamante ni waaw.
Ah, su dee ni moo ko waxee noonu, mais chaque tamit ministre mi ngi ci bootu ci ndigaluk premier ministre. Loolu bi mu ko déggee te ñëpp doon ko xaar ci moom tamit, defe naa jaar na fi. Bi mu dikkee, lan ban discours la tenir ak yéen, wala rencontré ngeen ko, am ngeen occasion bi, lan ngeen fa jëlee tamit ci moom?
Waaw, Ousmane Sonko ñëw na fi, ñu koy nuyu de passage, di ko wax ni bu mu fàtte Mauritanie.
Moom it.
Moom président Ousmane Sonko, bu mu fàtte Mauritanie. Jeunes yi xeexal nañ ko fii si Mauritanie. Diaspora bi bu koy lim na ciy boole Mauritanie. Dañ ko fi xeexal, jàppale nañ ko. Kon donc bu mu fàtte Mauritanie. Maintenant il est le premier ministre de tous les Sénégalais, pas ñi bokk Pastef wala ñi bokk APR wala ñi bokk beneen fa feneen. Il est le premier ministre de tous les Sénégalais. Bu mu ñu fàtte, te dafa mel ni mi ngi bëgg fàtte. Keroog ba mu fi ñëwee def na discours bu dal xel, malgré que ba mu fi ñëwee ay sabotage amoon na ci biir palais du congrès, mais à la fin jot nañu wax suñu soxla, mu dégg suñuy jafe-jafe, munuñu dégg naa leen te dina si def jéego. Waaye Ousmane Sonko ba mu demee la mbir mi gën a tar. Ousmane Sonko ba muy avant muy ñëw dañ doon ramasse, ku nu fekk si mbedd ramasse la. Mais ba Ousmane Sonko ñëwee ba dem, policier dañ commencé dugg si biir kër yi di ramasse. Sa waay loolu fu mu am barke alxuraan.
Ah bon?
Boo bëggee léegi ma wan la ay vidéo kër sénégalais yu dugg dajji leen, jël leen yóbbu.
Frontière.
Fii si Nouakchott, jël leen yóbbu frontière, refoulé. Te li gën a gaaw si refoulement bi, ma wax leen ko tey, buñ la jàppee refoulé la, bu ñu ñëwee ba Rosso dañuy teg sa empreinte, Si ordinateur bi. Après boo bëggee duggaat Dakar devise dugg, dañ naan la pendant 2 ans war a dugg Mauritanie, pendant 6 ans 6 mois war a dugg Mauritanie. Te nga bàyyi fi sa njaboot yow, bàyyi fi say doom, bàyyi fi sa soxna, sa waay foo koy jooyee? Kon donc man ni ma jàpp man diplomatie Sénégal ak Mauritanie des na. Loolu may waxi dëgg, parce que li tax des na mooy man ñeenti président fekk nañ ma fi. Abdou Diouf fi la ma fekk, Abdoulaye Wade fi la ma fekk, Macky Sall fi la ma fekk, Diomaye mi ngi soog a ñëw, ñu koy wax dalal ak jàmm. Li Diomaye def benn président mos ko def. Benn at nga ñëw Mauritanie ñeenti yoon, Macky Sall mosu ko fi def. Macky Sall at benn yoon la fi ñëw.
Yeneen yëpp muy yónnee.
Yeneen yëpp day yónnee, mais Diomaye ñëw na fi ñeenti yoon ci at bi, te tey la jafe-jafe yi gën a jafe. Kon am na luy ñuul ci soo bi loo xam te ñun sénégalais lambda yi xamuñu ko te maîtriser wuñ ko, mais liñ si mën a maîtriser mooy gisuñu suñu bopp. Te autorité mauritanien yii ma gis man amuñu problème ak Sénégal, ay nit yu baax lañu, ñu dëkk ak ñoom.
Dafa mel ni tamit ñaari kilifa, kilifa yi yoonu murit, kilifa yi tamit ci wàllu caada. Wax nga sànq mën na ne Assane Gueye la, maanaam ci benn wàcc wàllu gi, mais ci taxawaay bi dëgg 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 nga xam ne kilifa yi ñoo fi représenté sénégalais yi, rawatina ci kilifteef bu ko waxee maanaam ci yoon wi, murit yi, taalibe yi, seen nekkin. Mais kilifa yooyu noonu, ndax jàmbat bi ngeen doon jàmbat ngir jëm ci wàllu séjour yi, ngir seen nekkin ñoom ak daayira yi, ndax ñooñu kilifa yooyu ñooñu ngeen nga xam ne ñu ngi leen di tudd fii nii ci réew mi te di tudd yeneen kilifa yi, am nañ ci benn position boo xam ne wane nañ ko ci?
Waaw, macha allah, macha allah. Ñuy nuyu sëñ Sidi Mbacke bu baax, ci moom laa waroon tàmbalee, di ko jox wàccuwaayam, di ko wax Mbacke Balla ay sa yàgg fi loolu te ànd ak wér. Muy nit ku baax, muy nit koo xamante ni xàmmewul murit ba ak tijaan ba. Man taaliba Cheikh laa, taaliba ma Abdou Dabakh laa, mais nit ku baax, nit ku baax, duggul ci politique, Yàlla ak yonent bi ak sëñ Tuubaa moo ko ñor, ak sénégalais bu am jafe-jafe mu taxawu la. Mook sëñ Hamidou Mbacke, sëñ Hamidou Mbacke, Mbacke balaay sa yenn saa yi sax mu def tuuti politique, mais nitu social la. Waaye sëñ Sidi Mbacke moom, kooku moom na fi yàgg lool te ànd ak wér. Mooy nit koo xamante ni amul benn doomu aadama bu nekk Mauritanie bu ni la mos naa déglu audio sëñ Sidi Mbacke, amut. Xasida, Alxuraan ak nga jóg ni ko sëñ bi am na sénégalais bu ne fi jafe-jafe, mu nekk lu jar mu jël sol dàllam, wallahi azim dana sol dàllam dem taxawu la. Mu nekk wàllum poos, dana làmb poosam def social. Ñu koy sant di ko gërëm, di sant nag sunu wasila koo xamante ni man maa ko defal sama sëriñu bopp, mooy sëñ Oustaz Ndiassé Sall. Waaw, kooku moom taaliba Cheikh la boo xamante ni nit ku Yàlla baaxal, muy nit koo xamante ni tey Tijaan yi bu ñu demee ba am fi zawiya Seydi Hadji Malick, tabax ko R+3, muy daluwaay boo xamante ni taaliba Cheikh yi ñoo ko moom, gannaaw Yàlla ak moom la, ak équipe bi muy àndal ak wasilaam. Mais man maa ko def sama sëriñ, mu tudd sama doom bii fi jógee léegi léegi, muy nit ku baax, muy Oustaz Ndiassé Sall. Ma koy nuyu de passage, mi ngi woon Maroc, mais Oustaz Ndiassé maa ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay.
Jërëjëf. Nga dellusiwaat ci kii bi, maanaam ñoom kon jafe-jafe yi dox nañ ci.
Ma ne la déggoo ma de, ki ma gën a teg bët, taalibe Cheikh la, ki ma gën a teg bët xam ko, muy sëñ Sidi. Bu wekkoon mbir mi mën na ci dara.
Kon saafara.
Sa yàgg na.
Jaajëf.
Muy nit ku baax, ñu fonk ko lool, Mbàkke balaay sa di ko ñaanal gudd fan ak wér. Ok.
Alors fi ñuy jeexale nag moom mooy que ni dafa mel ne ci ziar Sarsara bi, jafe-jafe yi sénégalais dund nañ ko, loo xam ne yéen mosu leen ci teg seen bët. Muy tey sénégalais, wax nga ko ne sénégalais bu ñu jàppoon tey, amul lenn luy firnde ne yow sénégalais nga, ndax seeni pièces indaale wuñ ko biir ci ziar bi. Waaye tamit dafa mel ne ziar bi tamit am na benn problème bu mu xaw a réglé ci gannaaw bi nga xam ne nit ñi dégg nañ coow li, mu mel ne séjour yi tamit dina jàppandi ci li ñu jot a foragum ci wewu béy.
Waaw, Xam nga ziyaara Sarsara bi, li ma waxoon si sunu réunion bi passé rek, wax ko ci panel bi, mooy jour ba autorité mauritanien yi ne képp kuy dem Sarsara, premier poste ngay bàyyi sa carte d'identité, boo wàññeekoo ñu joxaat la ko. Ñenn ñi naan wóor na, ñenn ñi naan wóorul ak dëkk bi nu mu mel. Mais ziyaara Sarsara bi man dama ciy tey, parce que jàppee moo ko mbirum zahir, mbirum baatin laa ko jàppee. Te ziyaara Sarsara bi, en tant que taalibe Cheikh, daf ma fàttali sëñ Mountakha mu tedd bi. Keroog ba Covid 19 duggee Sénégal, Macky Sall joxe ordre ñëpp tëj seen jàkka, tëjul jàkka, te jàmm dong la mujje. Kon naar bu nangoo quarante bu joxee quarante si am dem dellu si rek.
Du am benn jafe-jafe.
Du am benn jafe-jafe. Lu sëñ bi joxe ndigal moom, bu jaree bàyyi fa sa jëmm sax bàyyi ko fa. La ma waxoon sa réunion ba laay wax, la ma waxoon sa panel ba laay wax. Dinañ dem ak jàmm, dinañ ñëw ak jàmm. Jafe-jafe bu ci mënti amit, ab yiw dong la, parce que Sëñ Tuubaa moo ko wax. Boo ma defalee benn balaa déwén ma defal la fukk, yëpp ab yiw la.
Kon donc Kon déggoo ne fenn kon devise bi ñu ngi koy commencé di ko xaw a yombal ci réew mi jamono jii ñu toll.
Waaw, du devise, séjour bi.
Séjour bi di
Waaw, may nuyu le président Pape Ndiaye. Kooku mooy président de tous les présidents ici en Mauritanie, dëkk Thiès, di nit ku baax, bokk si ñu jiite FACSEM président, di nit ku baax. Dégg naa ci moom sànq mu ni ma léegi joxe nañu autorisation dès lundi si préfecture yi, nit mën na fa dem dagg séjour. Waaye ñam naa si Yacine Fall loo xamante ni man lu ma gisul accordam ñu bind ko ci këyit noir et blanc, du ma ko nettali kenn, du ma ko wax.
Mais loolu sax, est-ce que dana dalal xel? Parce que tamit nit mën nga jàpp ne loolu am na, fekk nga génn ñu jàpp la ci en cours de route. Loolu tamit li nga wax daal yow moom.
Sa waay, boo bëggee dëgg-dëgg, sa waay mu Nouakchott léegi dëkk bu lido la, da ngay génn ñu jàpp la.
Ah di.
Barki alxuraan. Mais ci biir loolu nag am na loo xamante ni si ñun sénégalais yi la, ma koy sensibiliser tous les sénégalais.
Ok, surtout nag.
Waaw, parce que Olof Ndiaye nee na bu for yombee sëgg jafe, mais yàlla tëj bu tëj parenthèse wàcc rideau. Devise bi ja séjour bi jafe na, mais devise bi jafewul. Yow nekk nga Nouakchott, mënoo am devise séjour, mais jëlal même pas 20 000 ouguiya, même pas 40 000 francs CFA, nga dem frontière dagg devise. Devise boobu dina valable pour 3 mois.
Waaw, 3 mois de mën nga fa
Te buñ la jàppee boo wanee devise dañ lay bàyyi. Parce que man sama kër gii ma nekk dama fi nekkee samay ouvrier, ñoom ñëpp dama leen daggal devise, ñu am jàmm.
Kon kooku kun jàpp daal yaa tooñ sa bopp.
Non, fii ko guddi ñu toll nii naar yi ku ñu jàpp yaa tooñ sa bopp. Ñun séjour la ñuy jooy en tant que ñun ñi nga xamante ni bare na la ñuy dem Sénégal ak di ñëw, ay kilifa lañu, dañu war a dugg, dañuy dugg si entreprise yi di war a dem port, te yooyu yëpp boo amul séjour doo ko am. Devise du la dugal port, devise du la dugal si yenn entreprise yi. Ñun séjour la ñu bëgg, mais nan la ñuy amee séjour? Man sama jabar jii ma yor mauritanien la, mais bu nekk woon sa jëkkër bu reyee nit yow leen dugal kaso, dana nangu garanti ma? Kenn du ko nangu. Man mii du ma ko nangu.
Loolu daal ngeen bëgg ñu teggi ko fu teg fële.
Léegi li ñuy bëgg daal mun di ko ñaan mooy président Diomaye, 50 000 francs yomb na yàlla bañ ñoo dagg, te dagg bi mooy suñu intérêt. Mais fooy daggee ak nooy daggee? Dagg boo xam ne da ngay am contrat de travail, bu dee ay verre ngay jaay, nooy daggee? Ku lay defal contrat boutique bu lay jaay verre. Dagg boo xam ne bu dee làkk allemand nga da ngay raxas oto, ku lay defal contrat? Ki lay raxas oto.
Moo ma jaaxal.
Xam nga problème mooy njiit yi. Gis nga Diomaye, Macky Sall leen dong la juume mooy ba muy calculer sénégalais yi day fàtte sénégalais lambda bi. Kon yow Diomaye bul fàtte sénégalais lambda bi, say discours da si boole sénégalais lambda bi. Sénégalais lambda boo xamante ni moom day taaba taaba, la mu war a dépensé suba tey ci guddi la koy liggéey, te bu géntee for xaalis lekk na ko balaa muy yeewu, kooku dekk sóoraale. Loolu daf fi am. Ñun dañuy góorgóorlu dong, suñu ñaq lañ fi nekkee, ñaanuñu kenn, saraxuñu kenn, lekkuñu lu kenn moom lu suñu ñaq, mais day ñu sóoraale ba ñu ñoo dagg séjour. Mais noo daggee séjour ak noo koy daggee? Andi Mauritanien bu la garanti Mauritanien, même bu dee sa xaritu benn bakkan muy sa soxna. Ndegam man mi nga xam ne def naa si dëkk bi 22 ans si ren, def naa ko ci dëkk Mauritanie bii, sama taw am 19 ans fii ci dëkk bi, ma sëy ak sama soxna bii 20 ans, maam man la jafe, waxuma la ki fi ñëw barki Demba Ndiaye di entrepreneur bâtiment yor sama xaalis.
Merci beaucoup.
Jërëjëf.
Jërëjëf sëñ Ousmane Ba, jërëjëf mbokk yi àndoon ak ñun ci seen édition spéciale bi yemook nag ci ziar Sarsara édition 2025 bi. Xam ngeen ne nag Nouakchott, kon dégg ngeen ko, jafe-jafe yi ci bëri ñenn ci sénégalais yi ñoo koy teg seen bopp. Gannaaw nag lu ni mel am na, kon nag na ñëpp maanaam jëfee ndigal ba saafara li nga xam ne moom mooy bëgg-bëgg as dem dëgg dem daggi devise. Te ni ko Ousmane waxee, 40 000 francs nga dem Rosso daggi devise boo xam ne dina la téye 3 weer. Te sénégalais daanaka bu toog ci Sénégal 3 weer, ay événement du ko fi mën a mën na ko fee bañ a fekk mu dem lijjanti njabootam dellusiwaat ci biir 3 mois yooyu. Xaj na fi naam wala mu bañ fee xaj, teewul tam la nga fortaat as tuut mën nga cee am li nga xam ne moom ngay daggaatee devise ba suñu borom di indi li nga xam ne moom mooy séjour bi. Te séjour bi tamit, comme dégg ngeen ni mu ko waxee, nan lu koy jotee, ki lay garanti, nan la lay garanti, ki fi am soxna wala ki fi am ak njaboot, yooyu yëpp bokk na ci loo xam ne tamit lu nu war a nemmee. Kon kàddu yu ngay tàggatoo laata ñuy jeexal li nga xam ne moom mooy waxtaan bi.
Waaw, kàddu yi may tàggatoo bi ci njëkk mooy damay ñaan le président Diomaye. Yacine Fall, aw ma lu ma koy wax parce que nee na ma dégluwuma la, ñàkki na ma kerse, mais président Diomaye ak président Ousmane Sonko ñoo ngi lay tallal suñu loxo di la xamal ni ñun bañu ñoo dagg, mais charte yi ñu teg ci dagg bi yooyu la ñuy jooy, charte yi ñu ci teg. Te am na bu ma la waxul, am na bu ma la waxul. Boo demee def sa dem si notaire, am ko la garantie, am contrat de travail ba pare, nga dem di déposer ji, da ngay dem comme ça léegi ñun la demal SN2, nga déposer SN2, da naan la da ngay déposer papier yi, ñun la bàyyi fi sa quarante, nga dem ak mi vide sans reçu, ñun la dinañ la woo. Waaye léegi boo gi am na seen barke Wallahi am na sama membre association.
Moom laa wax, moom laa wax. génne moo Ousmane nag da nga déglu, da nga dégluwul sama laaj, xaaral.
dafa dem maa ngi ñëw. Waaw, maa ngi ñëw. Am naa sama membre association dafa dem déposer ji, bàyyi fa quarantaine, woo ma téléphone, ma ne ko sa waay loolu wóorul, mu génn jël taxi, gars yi ramasse ko Rosso la teeri jee.
Moom laa doon wax nii sax, moo sax sànq ma ne la ñi jëw ti ziar si bàyyi seen carte d'identité frontière dugg si ci réew mi, est-ce que tamit loolu wóor na? Nga ne ma jàmm rek moom moo ci am. Kon bii tamit day xaw a mel ni lu am ay contradiction wala.
Waaw, mais bee déggoo ma de.
Bee danoo ziar si.
Bee dañoo ziar si.
Mais buñ fi jaaree toogaale.
Maa ngi ñëw, dañoo ziar si te mbirim sëñ Touba la. Man mbirim sëñ Touba, man ndam rek laa ci gis.
D'accord.
Jéem ma si gëstu Jomaay yoo xaswaani woo ma Samboo ma Demba woo, parce que sëñ Muntaxa daf ma leeral yoon bi.
Jërëjëf.
Covid 19 ku mu doyul dara dootul doyati. Te taalibe Cheikh la.
Kon donc bii wuute na ak bële.
Bokkuñu. Mais dama ni la.
Bàyyi fi sa carte d'identité dem wuti leneen.
Ba dem bàyyi fi sa quarante, Génn ñu ramasse la ni la an sa quarante, nga leen dama déposé, ñun la an sa, ah, da nga am reçu, ñu ne aw ma dara, ñu yóbbu la.
Ñu jàpp.
Te li gën a garaaw mooy buñ la nee teb jàpp dañ lay palper, amul woote téléphone, amul dara, sa téléphone dañ koy fay. Rosso lan la koy joxe. Nooy wooyee ko mel ne Ousmane ba mu ñëw defal intervention.
Doy na waar, jërëjëf.
Kon donc ñoo ngi ñaan di xamal Jomaay, dag ma dagg sànq. Jomaay, ñun bañu ñoo dagg, am na lu ñu daggee, mais li ñu bëgg mooy condition yu ñu teg ci kaw dagg bi ñu wàññi ko, def ko nañ ko daan def, mooy chaque préfecture nga jël sa ancien séjour def ko photocopie ak sa photocopie quarante, ak nga dem trésor fay 30 000 uguya, ñëw déposé, ñu defal nga teg sa baaraam, ñu jox la reçu, ñu la dans 15 jours ñëwal nga, boo ñëwee ñu jox la séjour. Loolu la ñu xam. Mais andil ku la garanti boo rayee nit moo ko garanti, andil ku la garanti ay boo duggee kaso moo lay muy dugg kaso, yooyu benn Mauritanie du ko nangu.
Jërëjëf.
Loolu moo fi nekk. Di sant di gërëm le président Assane Gueye bu baax, di nuyu waa FACSEM ak bureau FACSEM, di leen ziar bu baax, di leen masawu, sonn nañ ci sénégalais yi trop. Di ziar aussi le président Pape Ndiaye, di seen mbokku Thiessois, di sénégalais, jiite FACSEM, président nekk nit ku mën a social, nekk nit ku baax koo xamante ni moom a tette ci yoon bi, nit ku baax. Mënu ma def émission ba émission bi jeex te du ma ko sant, du ma ko gërëm. Naka njabootam comprendre te xam ne lépp lu njabootam amul ci moom rek, social Mauritanie moo ko yóbbee. Di nuyu Yatma Diouf bu baax, ku ni naan Yatma Diouf, di nit ku baax. Sëñ bi dinaa ziar nuyu de.
Waaw, acca.
Du ma mbër, waaye dama am samay nawle.
Mbaadu yóbbante mbër yi nga fi bëgg a dugal.
Non, dama am samay nawle ñu nekk fii Mauritanie, xam leen. Yacine Fall bëggoon leen humilier, man dama leen di sagal, sargal leen, parce que ku mel na Yatma Diouf moomul boppam, moom moo jiite association sociale plus. Kooku day tëdd ba xaaju guddi nga woo ko téléphone ni ko Yatma Am naa sam benn boy daf ma woo, mi ngi commissariat Sabxa, mu taal otoom dem commissariat Sabxa. Te bu leen xam ñun as président association yi ni ñuy arrangé ba génne sénégalais bi, bu leen ko xam, dañ ñu jaral tous les prix.
Seen poche rek.
Te kenn duñu ko delloo, mais ñoo opté wu nekk ci social. Kon ma leen di ñaanal ku mel na Yatma Diouf, li muy daj ci sénégalais, yàlla na ko Yàlla fay njabootam. Di ko ñaanal Pape Ndiaye, di nuyu le président Souleymane Sow, muy nit ku Yàlla baaxal, koo xamante ni Baye Niass teral na ko, muy nit ku baax. Di nuyu communauté sénégalais bi yëpp, di nuyu Ahmed Dia, sama jàpp pula boobu, di nuyu le président, présidente Ngone boobu, faaw ma taxaw ci.
Léegi nga def ni mbër yi nag, Ousmane.
Non.
Li ñu cërale woon ci waxtu nag Waaw kay, waaw.
Jigéen ñi dañ fi def loo xamante ni su ma la ko waxoon doo ma gëm, waaw.
Waaw, ñu tënk ko kon.
Ok, ñu tënk ko. Dafa am FACSEM, am lu ñuy wooyee mouvement des femmes. Jigéen ñi ñoo booloo, soxna Ngone jiite leen. Ku commencé ci financement 100 000 ouguiya, 100 000 ouguiya mooy équivalent wu un cent et quelques mille CFA. Atum ren bi, si ndimbalu soxna Ngone, groupement jigéen bu nekk dala financé 1 million ouguiya, muy 1 million nangam CFA. Loo ciy waxati? Kooku jarul gërëm, kooku jarul sant. Ah, jigéen jooju, man am naa fi kaa sama benn jigéen, dama ko xam nii rek, mu doon sëy ak malien. Malien bi tas ak moom, jël doom bi yóbbu Mali. Ba ma ko waxee, bakkanam la ci teg, bakkanam, ba nit ñi arrêté waa ji, mu tegaat ci bakkanam ba ni waa ji ñëwee ci biir dëkk bi. Barke alxuraan, muy soxna Ngoone Ñoond ak magam ji Kumba Ñoond, di ay nit yu baax, nit yu Yàlla baaxal. Jaajëf.
Merci beaucoup Ousmane Ba, di président des jeunes ouvriers bi nga xam ne ñoom ñoo nekk fii ci Nouakchott. Dégg ngeen mbokk yi ci li mu leeral ci lu bëri loo xam ne nii sénégalais yi ñu ngi ko fiy dund, waaye tamit ci li nga xam ne tamit noonu la orienté yenn ci sénégalais yi tamit ñuy wéy ak charte yi nga xam ne moom moo fi am ngir mën a nekk ci jàmm, seen wayjur wala seen njaboot, seen bàyyi Sénégal nekk ci jàmm, di leen dégg ci jàmm ak salaam. Ndax métti na lool nit ku yoo xam ne mi ngi daan dooleem, ñu fekk la fa, jël la patam patam lee la, yóbbu la ci bërëb yoo xam ne wala ci condition yoo xam ne nii jaarut yoon. Loolu tamit nañu ko wattandiku, ndax daal day wàññi lu bëri ci dund gi nga xam ne donc ñoo leen koy dundee. Mbokk yi, ñu ngi àndoon nag ci caméra bi Assane Diop, ci réalisation bi Mouhalim Info, waaye tamit feggoon ak sëñ Cheikhouna Mbacké. Mu nekk équipe bi nga xam ne ñoom ñoo jógee Sénégal ñëw ci fii ci Nouakchott ngir ànd ak yéen mbokki taalibe yi, di leen dégtal yeneen xibaar wala bokk yeneen jotaay yi ni mel ngir leeralal askan wi li nga xam ne moom la sénégalais yi di dund ci diaspora bi. Jërë ngeen jëf.